La ilaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. Muhammadun rasulullahi walladhina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffar ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan simahum fi wujuhihim. Zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghiza bihimul kuffara wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa. Wàññi leen écho bi, écho bi. Wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu jotaay bi yëpp ci nuyu bu sell bu yeyoo ak jotaay bi, yeyoo ak nit ñi fi nekk, seeni yitte ak seenu fonk sëriñ bi ak seenu bëgg sëriñ bi. Ñoo ngi nuyoo nuyoo bu toll noonu, di njëkk ci nuyoo bi ki nga xam ne ginnaaw Yàlla moom moo nu fi dajale, te ñuy nuyu ci jëmmam Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko boole moom mbokkam yi fi teew yépp, muy Sëriñ Cheikh Khadim Fall. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokkam yi fi teew yépp nga xam ne gis nañ leen fi ñu teew fi ngir kóllëre ak mbokk ak pas-pas. Di nuyu Sëriñ Abdou Sakkour Fall, moom Sëriñ Assane Fall, moom Cheikh Ibra Fall. Di sant bu baax a baax ci teew bi ñu teew fii ñun ñëpp, te lenn tax nu te bokk fi teew, muy li nu bokk ñun ñëpp. Te Sëriñ Cheikh Khadim boo gisee mu woonu, dafa am lu mu ci jublu, dafa am lu mu ci bëgg, am lu mu ci yéene, am lu mu séntu ci bis bi. Loolu nag ñoo ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ko, te defal ko ko ci nit ñi, defal ko ko ci boppam. Nu koy sant bu baax a baax ngir la ma waxoon Sëriñ Moustapha Abdou Sakkour rek, ak Sëriñ Abdoulaye Ndiaye. Dafa am ñoo xam ne seen jikko ak seenu melo ak seenu doxin ak seen yar ak seen teggin ak seen yiw ak seen bëgg lu baax moo tax bu ñu wootee ku mën a ñëw ñëw, ku mënul ñëw ñëw. Te Sëriñ Cheikh Khadim exemple la ci yooyu ma joxe. Kilifa la boo xam ne noo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi moom bokkam yi yëpp. Kenn ku ne xam na ne Misaal la, kenn ku ne xam na ne ku ko xool xam ne mu ngi wane aw yoon te man ca tege, te ku ko jege mu teg la ci. Ndax bàyyi ma boo koy sàmm ci ginnaaw ngay ne yaru yar, waaye nit boo koy sàmm ci kanam ngay ne, ndax daa amu xel. Nit dañ ko royloo rek. Kon melokaan woo xamante ni bii ku ko gis gërëm ko, te yal na la Yàlla la fa cet, moom nga yor Fall Ndiaga. Noonu la ci sant bu baax a baax nag, ndax dongo yi feek ñu ngi gis ñu tege ci yoon te aw te yoon wa te wàccuñu ko, macha Allah, foo leen fekk ña ngay sant ca loola, ndax ñun amuñu lu dul waa kër sëriñ. Kon sa melo bii ak sa doxin wi Fall Ndiaga, ñoo ngi ñaan Yàlla mu yàggal ko te may la wér te may nu ko, te li ñu yaakaar ci yow yëpp suñu borom wan nu ko. Mu mel ni bésam bii tey jii mu woote, man nii sama digganteeg sëñ Cheikh Khadim bari na ko yor sikkim bii di dox, te ba may kóllëranteeg moom booba defe naa ne gone bu tuuti la, te loolu sëñ bi mu ngi léegi ma dégg. Cant gi ma jëkk a def ci Parcelles Assainies, courant sax aw ma, may sant sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Keroog ci lëndëm gi la sëñ Cheikh Khadim mii fanaan ba bët set, te loolu année 80 nangam la. Kon nit a ngi koo xam ne ku am kóllëre la, ku bëgg lu baax, kuy xëytu lu baax, kuy wut aw yoon di laaj aw yoon de boo ko gisee war a xam ne mi ngi wane aw yoon. Kon noo ngi ñaan ñëpp ñaanal, di ñaan njabootu Cheikh Ibra gépp ci barkeb Serigne Cheikh Jëmb Fall, sama borom defal leen loolu ñoom ñëpp ñu bokk. Di ñaan Serigne Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, sunu yaakaar ji tey ak ëllëg, Yàlla yokk ko, dëgëral ko te musal ko ci bépp pàkk ba mu dund ba matal, te liñ bëgg ci ñun Yàlla na ko am, ñun it liñ bëgg ci moom Yàlla nañ ko am. Ndax loolu ñaaniinu mag la, kilifa yi daanañ wax loolu kilifa yi, liñ bëgg ci yow Yàlla nañ ko am, yow li nga bëgg ci ñun Yàlla nañ ko am. Mu mel ni bésam bii mu wooteel Cheikh Ibra, li ci war a am yëpp am na ci: jàng alquran, jàng xasida, tudd tur Yàlla, waxtaani Cheikh Ibra. Te loolu yëpp lu ci nekk dafa am lu muy jur ci nit. Waaye nag Cheikh Ibra war nañ di ko waxtaane de, te du doy, ndax jamono ngi ñëw boo xam ne dox nañ ba agsi ci nit ñi ay philosophe lañu. Koo gis day philosophie ci xelam, xel yi lañu yeewi bàyyi ko muy wëndeelu, di dugg fu ne, di dem fu ne, di xalaat lu ne, di rabat lu ne. Koo gis fi mu nekk nii xelam la bàyyi mu jëm fu ne, di dugg fu ne, di taxaw fu ne. Loolu boo seetloo sax li ëpp ci nit ñi seenu taalibe lu ko wàññi loolu. Te Cheikh Ibra jàngaloon nañ ne philosophie amul solo, li am solo mooy le concret. Déggoo ñu ne le concret défie la philosophie. Li nit ñi xalaat ci àdduna yëpp xalaatu xel la rek ak nag. Cheikh Ibra rek moo andi lu concret loo xamante ni lii amul xeet bu ci mënta wéy, amul jëmm bu ci mënta wéy, te xeet bu ko topp àgg fa nga jëm, jëmm du ko topp àgg fa nga jëm. Ñu bañ a abstrait, doon ñu concret. Te Cheikh Ibra Fall li mu andi kii xare bi nee nañ ko mu wàññi ko. Ñu xam ne kon Xel lu doy waar la, te dinañ ci waxtaan ci ki nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa tey, discours yi ñu jot a wax, xalaat yi ñu jot a wax, yee yi ñu yee ci Sëriñ Tuubaa, yee ñu ci àdduna. Ndax fi mu nekk ni càggante gi ak seytaane, Sëriñ Muntaxa nee na ñaar yooyu rek ñu wër, sàggan ak seytaane. Ñu war a góor-góorlu ci ñàkk sàggan. Sàggante baaxul. Nit dina dem ba wacc boppam. Dama bëgg agsi ci li tax Cheikh Ibra jàngale ak taalibe. Nit nag boo koy wax, waxi nit nga koy wax, mu dégg ko dégginu nit. Ah, sëñ Xaban. Waaw, kon Sëriñ Modou Xaban Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal moom Sëriñ Touba moom Soxna Adama Fall moom Sëriñ Assane moo dugg ci jotaay bi. Jotaay bi borom a ngi soog a ñëw. Kii moom jotaay bi, moom ñi fi ne, moom lañ ciy def lépp ci wet yëpp nag. Amul wet bu ko jotaay bi génne. Te it wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Biñ ko siinee la suñu xel dal, ndax ulaika masaabihul huda tanjala anhum kulla fitnatin zalmaa. Yonent bi neewoon na sallallahu alayhi wa sallam, Tuuba li saadixiina. Moo tax ànd ak Sëñ Tuuba mission bu tiis la. Yonent bi waxoon na hadiis yu bare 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 yu tàmbalee Tuuba. Jàngkat yi ci seen gàtt xel jàpp ne Tuuba gi jëm ëllëg lay wax. Ñépp di ko séentu ëllëg, ndekete Tuuba dina am fii. Waj'al ilaahi maskani Tuuba abad mislasmiha bi jaahi xayra man abad. Ba ñu déggee ladina amanu wa amilu salihat Tuuba lahum wa xusnul maab, ñu dégg ko lu yàgg. Tax nga xam ne Sëriñ Tuuba mooy alquran. Dégg nañ lu yàgg loolu, waaye nag ëllëg lañ ko doon séentu. Ñi nga xam ne gëm nañu te muy dëgg, Yàlla nangul leen seen gëm, noonu nga koy firee. Ñuy jëf jëfu yiw ba Yàlla nangu jëf ji, Tuuba lahum. Ñooñu ñooy moom Tuuba. Nit ñi nag daan ne Tuuba mu ngi firi texe, te Tuuba garab la gu ne ci aljanna, moom rek moo bokk ci yi nga xam ne sunu borom moo ko jëmbatal boppam. Ndax Abdullah ibnu Salaam, yahud ba, ba mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax ma yi Yàlla defal boppam te sant ko malayka, sant ko jinne, waxul kun fa yakun. Ab yahud ko laaj yonent bi, Ashmawiil la tuddoon, bu mu tuubee la tudd Abdullah ibnu Salaam. Yonent bi ne ko wa kataba allahu li Muusa fi lalwaax bi yadihi. Yàlla mbindum loxoom am na ci kaw suuf. Xam naa ne nag boo ko déggee dégginu dox danga naan ndax Yàlla am na loxo, waaye misaal la, yadullaahi dégg nga ko ci alxuraan, yadullaahi fawqa aydihim. Kon misaal la, mbiram la ñuy wax noonu. Mu ne wa kataba allahu li Muusa fi lalwaax bi yadihi. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla ba mu demee ci tuuri Siinaa gisee suñu borom, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, mbind moomu andiwaale mbindum Yàlla la. Boobu dañ doon laaj Rasulullaay mbirum Yàlla ci kaw suuf. Damay ñëw rek ci teewaayu sëñ Modou Xabaan fii, teewaay bi nuñ ko war a jàppe ak nuñ ko war a dégg. Mu ne ko jannaatu adnin, àjjana ji ñuy wax jannaatu adnin, sunu borom a defar architecture ba, moo ko tabax, moo ko liggéeyal boppam. Waxul kun, sant ko malayka, Yàllaa ko liggéeyal boppam.
Mu ne ko ak lan? Mu ne ko sajaratu Tuuba, garab dañuy wax Tuuba, garasaha Allahu bi yadihi, Yàllaa ko sampal boppam di ko suuxat. Garab googu nag siyaabu ahli janna taxruju min akmaamiha, waa àjjana yëpp lépp lu ñuy jëfandikoo ci garab googu lay jógee. Moom la Sëñ Tuubaa tuddee Tuubaa. Waaye ba mu ko tuddee nag dana waj al ilaahi maskani Tuubaa abat mislasmiha bi jaahi xayra man abad. Defal Tuubaa gi moom mel ni turandoom ba doon misaalum turandoom ci kaw suuf ci daraja Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Léegi nag Tuubaa googu ñëw na ci alquran benn yoon. Moom laay wax ne ci njëlbéen bi Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ne Tuubaa li saabixiina ulaa'ika masaabihul hudaa. Ñuy jëkki Tuubaa mooy ñuy jiitu ñëpp ci Yàlla. Sëñ Tuubaa bind ko laxat sabaqtu falaa yaxfaa ala ahadin illa ala ahadin yasqaahu mawlaahu. Sëñ Tuubaa nee na jiitu naa te jeex na, te falaa yaxfaa ala ahadin, sama jiitu gi ma jiitu umpul kenn illa ba mu def koo xamante ni kii suñ borom nam mën a ak texe bi kooku xamagul ne maa jiitu. Te kon Tuubaa li saabixiina ulaa'ika masaabihul hudaa, nee na ñooñu ay lampi njub la. Fan jala anhum kulla fitnatin zalma, fitna ju nar a ñëw lëndëmal nit ñi alal leen, ñoom ci seen bopp ñoom ñooy fexe ba fitna jooju du am. Kon Sëriñ Tuubaa dafa am ay ñu koy liggéeyal, moo tax mu ne ashkuruhu wa xaadali abdaala kama kafaanil xarba wal jidaala. Loolu mooy tanjala anhum kulla fitnatin zalma. Ñun lay dal xeet yi bu ñu dalul ab daal yi fi nekkal sëriñ bi moo tax, te nekk ci kaw ci jamono sëriñ bi nekkal ko fi lu jëm ci jaam yi ñu yenu ko ba mu oyof, li mënta ñàkk ñu bàyyi ko mu jaar ci jaam yi. Kon ñooñu bu ñu duggee ci jotaay ku mel ni Sëriñ Modou Xabaan, nañu sant Yàlla bu baax te ñaan Yàlla loolee Yàlla ñaanoon, loolee suñ borom waxoon ci kàddu yonent bi, Yàlla na am ci suñu jotaay bi ci teewaay bu fi teew, ci barke bokkam yëpp, barke Alaaji Fallu baayam, barke Sëriñ Asan baayam, maamam astafurlah. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax ci sëñ bi teewaay bi nga teew, di la ñaanal bu baax Mbàkke, ndax ñaanu taalibe bi baax na ci sëriñ, ñaanu sëriñ baax na ci taalibe. Kon ma doon wax ne ci njëlbéen gi rek nañu delloo si waat sunuy xel te bàyyi sunu xel yi ñu bàyyi muy dem te tënkuñu ko ci lu baax, di philosophie di dem rek. Fi mu nekk nii koo gis bu jàngee tubaab wala mu jàng arab wala mu xaw a yeewu ci dara rek day daal di jàpp ne loola mooy sëriñam. Cheikh Ibra la ñuy waxtaanee de, dama leen wax lu leer, nekkuma fi di wax ay Cheikh Ibra ba mu fanaani jee aras ak daal ne maamam yi, waxuma yooyu man. Loolu moom ku ko bëgg a dégg dégg nga ko ba tàyyi. Dañoo toll ci ku mel ni Sëñ Cheikh Khadim mi su wootee nañu bokk am pas-pasu xam ne dañ faa war a jële lu ñu xamee ne li ñu yor moo gën a wóor loo gis àdduna ak àllaaxira, waaye daf noo war a wóor ba noppi ñu aw ci tànkee. Te loolu mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ba diine sosoo ba léegi li andi islam fii mu àgg, loolu mooy yoonu Baay Faal. Li tax l'islam agsi fi mu àgg mooy lazina amanu wa haajaru wa jaahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallahi ulaika humul faizun.
Loolu moo andi lislaam fii mu àgg. Waaye yàgg naa leen ko wax, tagal sa mbaxane, sol yére yu rafet, naan Allah di prononcé, andiwul lislaam fii mu àgg. Lazina amanu, ngëm gu wér boo xam ne kenn du ko sikki sàkk. Te sëriñ bi wax na ci Cheikh Ibra ne li am njariñ ci nit te njariñ loolu du tàggoog moom àdduna ak alaaxira, nee na mu ngi ci Ibra Fall. Mooy ngëm, ngëm a jëkk lépp. Wa haajaru, gàddaayee ci tegu. Dañ defe ne gàddaay mooy jóge dëkk dëkk. Baay Faal foo ko fekk jëmmi ko gàddaay la. Xam nga luy loolu tax? Mooy tey jii ab sëñ Cheikh Khadim nii fii mu toog nii, bu ko sëñ Xabbaan mi woowoon ne ko kaay mu yónni la Tuubaa suba, du yendu fi. Kon koo xamante ni ki foo ko fekk mu ngi waaj gàddaay lépp, foo ko fekk mën naa tàggoog alalam, tàggoog darajaam, tàggoog njabootam ngir wut Yàlla. Saxaaba yu jëkk yi loolu la ñu mëne woon ñëpp. Moo tax Alxuraan ne lazina amanu, ñu gëm, ngëm ci li ñu jëkk a peese lépp. Te ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall, Serigne Touba nee na luy borom menn xel, ñu ne ko borom menn xel mooy ku yor benn bët, mu ne déedéet. Menn xel mooy koo xam ne xelam du jàpp lu dul lenn. Maa ngi ñëw nag ci li ma leen waxoon ci xel. Daal ne menn xel de Ibra Fall laa ci xam, moom de xelam du jàpp lu dul man. Dafa kennal sëriñ bi fu jafe, mooy kennal ko ci xel. Sëriñ bi mën nga ko xel kennal ci sa xol sax, te sa xel du ko kennal. Cheikh Ibra dafa fexe ba, dama bëgg ngeen déglu li may wax. Cheikh Ibra dafa fexe ba xelam ak xolam ak jëfam ak yitteem ak yéeneem musta génn Sëriñ Tuubaa. Ba noppi mu jàngal nu ñu concret, li tubaab di wax concret. Cheikh Ibra lu ñu teg baaraam ak lu ñu teg bët la xam. Yii gaa ñuy wax, léeg-léeg nga dégg ku naan dama lay wan Yàlla ak dama lay dugal fii ak jàpp naa ay jinne, njooma yi duma seen moroom ak yooyu ay wax la. Nit ñi danga leen di teg ci yoon woo xamante ni buñ fa jaaree jariñu tey ak ëllëg. Te wax naa leen ba tey ne Cheikh Ibra nee na waar nit yomb na, waaye def dara ci nit yombul. Daa am ñu ko mën. Comme neex nag nga waaraate, gis nga waaraate bi ni mu baree léegi, waaraate moom dafa yaatu, waaye nag def dara ci nit ñi ko mën bëri. Te Cheikh Ibra moo ñu misaal fi nga xam ne boo fa sukkee ak yoon wi nga xam ne boo fa awee ñu def dara ci yow. Wax naa leen ci ay waxtaan yu bari, la répétition est pédagogique, ne Cheikh Ibra nee na lii ma woote kuñ ci woo nga wuyu, ñu laaj la nga joxe, ñu liggéey loolu nga liggéey, ñu tere la nga bàyyi, tabbi nga ci baax, te baax bon nekkul ca wàlla, te baax rek la ñu nuyu. Te Cheikh Ibra nee na lii ma wane ku ci tabbi tabbi nga ci baax. Xam naa nag fu ne ñu ngi koy jeex ak baax, fu ne ñu ngi koy jeex ak baax, ba naafiq yi sax loolu danañ ci waxtaan ci kanam. Ñi ngi maanaam nifaax, naafiq mu ëpp ci diine léegi diine. Xam nga lu tax? Sëñ Muntaxa wax na ko. Te Cheikh Ibra lim lay sóob dalay tàggaleeg naafiq. Wax naa ci waxtaan yu bari ne Cheikh Ibra nee na sama yoon wi naafiq munu ko. Naafiq mën nay kàbbar di julli ba bët set, te Alxuraan a ko wax. Naafeq mën naa woor weeru koor, naafeq day dem màkk. Waaye naafeq bu dara desul lu muy jëf, bu dara desul lu muy joxe sa bakkan, wéy ci ndigal bàyyi tere, naafeq bokkatu. Te Cheikh Ibra noonu na mag Sëñ Bamba naafeq yi la ñuy génn ci lislaam, ndax lislaam daal ñuul kukk, borom tool bi séen ko defe ne tool bi lépp baax na, ndeke ak jëmb rek a ci bari. Cheikh Ibra ko wax, ndekete nee na jëmb kese la. Sëñ Bamba ñëw nag di génn ci jëmb bi ngir dugub kese des. Nee mu woote yoon woo xam ne naafeq munu ko, ku ci dugg rek génn nga ci naafeq. Moo tax Le concret défie la philosophie, loolu laa wax sànq. Cheikh Ibra lim ñu andil yii tubaab yi wax ak yii nit ñi andil ak yëpp, li mu andi moo défier lépp. Ndax loo mën a wax teg andi woo lu ñu teg baaraam teg ko bët, wax boo lu ñu xam. Te loolu lépp yoon wi mu santaane moom moo koy maye. Moo tax ma ne li ñuy wax les chemins de la connaissance, les chemins de la connaissance, yoon yi nga xam ne ci la ñuy xam ne dëgg dëgg xam-xam passe par ses actes et ses paroles. Waxi Cheikh Ibra ak ay jëfam, yoon yi ñuy xamee xam-xam dëgg bu nit mën a jariñoo ci ay xam ay waxam ak xam-xamam la jaar, lay jaar. Moo tax nañ ci dellu. Situation boo gis keroog dégg naa ko doon wax jamono ji ni mu demee léegi jaaxal nañu, ma ne ko léegi nu mu leen jaaxale? Cheikh Ibra ba mu fii ne loo war a xew ci yoonu murid ba bés penc wax na ko, wax bu boobaa ñu ngi koy lijjante. Nit ñi nangu ñu dégg loolu te lu ñu gis ne jaaxle na. Am na bande bu ma defoon Ndar di wax ne Cheikh Ibra noonu na mag Sëñ Bamba daañu mës a am lu ñu naqari ci yoon bi. Loolu ñu bari dégg nañu. Te bu boobaa mbat ma yéen koy teg, ñu ne ko luy mbat ma, mu ne doomi kilifa bu jàngul tarbiyewu, maanaam yaruñu ko jàngul, bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko. Cheikh Ibra nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn. Te jàng ak yar rek a fi ne. Macha Allah, xool suñu kilifa yi toog, ku leen gis xam ne jàngal nañ leen, yar nañ leen. Te ñaar yooyu fu mu jógee rek ak cëriñ amatu ko. Te ak cëriñ fu mu amul ab taalibe dafa am. Ndax Cheikh Abdou Lahad daa ñëwoon ci daaray Serigne Saliou, te danaa koy faral di wax ne ñiy liggéeyal Serigne Saliou yéen de liy dal ko amul tawféex dalu leen. Dal ne xam ngeen luy dal ko amul tawféex, ñu ne ko deen Mbàkke, mu ne di wut dara di ko wut fu mu amul. Te Cheikh Ibra daf ñoo wan fan ngay wute ak noo koy wute ak ci koo koy wut ak boo ko wutee noo koy téye ba mën koo def ci keneen. Moo tax xam-xam bi ñu amal njariñ ñun nit ku ñuul mën ñoo defar tey ak ëllëg, nañ ko delloo ci waxi Cheikh Ibra. Ba Cheikh Ndiama waxoon na ma ne ma ba mu fi nekk la ko waxoon de, waaye xam nga nitu Yàlla démb ak tey ak ëllëg ñoo yem ci moom. Ba Cheikh Ndiama ko nettali man, moo ma ko nettali man, lu ma dégg ci moom la. Mu ne ma maa dégg Cheikh Ibra ne sànqal si larax na, ndomb yi xuur na, ña doon liggéey Yàlla jeex nañu, gone yeeg jigéen ñee fi des di xëccoo alal. Liggéey Yàlla la wax de, muy wax joo xam ne bu doon Cheikh Ibra dafa nekk ci weneen xeet. Gis nga kàddu googu moom la ñuy def avant-garde, réew mi yëpp dañ koy jël di ko doxee di ko xalaat, borom xalaat yi di ci wax, borom xam-xam yi di ci wax. Sànqal su larax moom kenn mënatu koo laal. Sëñ Ablaye Ndiaye ñu nekkoon ci daara ji xam ne li ma wax, kenn mënatu koo fonde, kenn mënatu cee def dara. Sànqal su dem ba am ay doom yàqu, ñu denc ko lu yàgg. Cheikh Ibrahima ne lislaam noonu la mel jamono yooyu, mu ne sànqal si larax na, ndomb yi xuur na. Luy ndomb yi xuur na? Nee na mboolem ndomb yi góor Yàlla yi ñu daan takk mu ngi witti, kenn takkatu ko ba mu ngay xuur fañ ko wékk, ndax góor Yàlla bareetul. Daal di ne ña doon liggéeyal Yàlla jeex nañu. Xam nga ñi nekk ci lislaam bi ci yëngu waxul ne jeex nañu, liggéey Yàlla la wax. Ñi liggéeyal Yàlla nag ci jaam ñi nañ leen xam ne jaamu Yàlla moom ñëpp a ngi koy def, di ko defee ni ñu ko mënee. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla la ñuy liggéeyal, te Cheikh Ibrahima ñooñu la waxal, mu ne ña doon liggéeyal Yàlla jeex nañu. Waxin la nag, dalaa bëgg a wax ne lu jamono gën a dox ñiy liggéeyal Yàlla gën a néew. Daal ne jigéen ñi gone yee fi des di xëccoo alal yi. Léegi ku mën a dindi wax jooju? Kan moo ko mën a dindi ci kaw suuf? Kan moo mën a dem ci benn téere ba gis wax ju ko gën a dëggu ci jamono ji? Amul. Ndomba yi ñu néew a ko takk fi mu nekk nii, ñu néeway takk ndomba yi góor Yàlla. Sëñ Muntaxa waxi Cheikh Ibrahima jooju, sëñ Muntaxa wax na ko, Yàlla na fi yàgg. Nee na lislaam ba mu sosoo ba tey lu xew lu xew ci lislaam bind nañu, waaye boobaak léegi ñu néew a jariñu ci lislaam.
Lu am 1400 Sëñ Muntaxa ne ñu néew ci jëriñ. Kon kenn ku nekk jotul nga gën a tiit ci sa bopp te xool ndax yow bokk nga ci ñi ci jariñu wala déet. Te kat montre yi ñu takk nii, montre boo ci gis borom di ko xool di ko xoolaat dafa am heure, waaye montre boo amul heure bu yàggee xam nga ni ñu koy def, teg na la rek. Kon nit ki li ko arrangé mooy li baax ci moom mooy na am heure. Waxin la woo xam ne dama ko wax ngir mu oyof nit ñi xam. Montre moom bu amul heure amul solo. Murit moom bu amul ak taalibe moom montre bu amul heure yam. Dégg nga li ma wax? Retard rek ak avance, di def lu la santul ak di wax lu sa yoon nekkul ak di def lu neexul sëriñ. Murit montre la, sëriñ montre la, na am heure rek ba saa boo xoolee xam ne am nga heure. Ñu dugg nag ci jamono joo xam ne médiocrité, li tax ma koy wax mooy ci français fii ñu ci bare bare am na wolof yu xóot yoo xam ne boo ko waxee ñu ne lu muy wax ni médiocrité. Médiocrité mooy bàyyi sa bopp ba la taxoon suñ borom sàkk la, bind la, nga wàcc ko fële, nekk ci loo xam ne du la jëriñ tey du la jëriñ ëllëg. Yàlla na jëriñ. Mooy sàggane sa bopp, mooy caaxaane sa bopp, mooy fowe sa bopp. Loolu mooy médiocrité. Te dañoo dem ba médiocrité doon gagne-pain ci jamono ji. Te xool Sëriñ Tuubaa fi mu yóbbu nit ñi, fi mu yóbbuwoon doomu aadama yi, xoolal Cheikh Ibra fi mu yóbbu ak taalibe. Ñun ñu wàcc suñu bopp ba médiocre lool. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Loolu day am jamono bu ne. Léeg-léeg nga gis ku ñëw yéege aw nitam ba ñu kawe, ñu dox ab diir nit ñi wàcc seen bopp ba gën a suuf. Bu ko defee médiocrité doon gagne-pain, maanaam taxawaalu ak taasu ak fecc ak fo ak wax lu dul dëgg. Boo ci demee ba man cee am loo xam ne ci nit ci dëgg du ko am, gars yi dañ seetal suñu bopp. Yéen a ngi dégg sëñ Abdoulaye, yaa ngi dégg li ma wax? Waaw, ndax dafa am ko baax ku ne suñu bëggee lépp dox nañ fexe ba ku jubadi di ñee ku jub. Waaye société boo xam ne àgg nañ ci ku jubadi ku jub dalay ñee. Te alquran ne laa rayba fihi hudan lil muttaqin, njub rek la alquran santaan. Dégg naa daa am kuñ doon jàngaloo, mënta jàng, amul xel, ñu ànd ko ci sëriñ Souhaïbou ne ko kii nag moom xel mi neex na, waaye kii de xel mi neexul waaye ak jub. Sëriñ Souhaïbou ne kon bàyyi leen ko mu dellu ci mbokkam. Jub rek lañ doon li ñuy jàngat, li ñuy def yëpp bëgg njub rek, njub képp lañ bëgg ci nit ñi. Te loolu rek la sëriñ bi doon def ci nit ñi. Fekk nit xam nga dañu defe ne sunna, maa ngi ñëw, dañu defe ne sunna, xanaa xamuloo ne limaamu Shaafi yi nee na 360 sunna ñoo am, te nee na benn bii rek sharia, nee na sharia yi 360 moo am, nee na benn bii rek gaa yi maîtriser wu. Nee na kon ku maîtriser wul 360 na nga def ndànk ci loo gis weddi ko, wala loo gis ne nii lii mooy dëgg, wala nga ne li ma nekk rek kay dëgg. Te sëñ Fallou Mbàkke mu baax mi nee na boo baaxee fu nit baaxee daf lay neex, day mel ni fi yow la baaxee. Nee na boo baaxulee fu nit baaxee fu dul ci yow du la neex. Dégg nga loolu? Xam nga baax genn la. Nee na boo baaxee fu nit baaxee rek neex na la. Boo ko defee ñu jël mensonge, fen, def ko muy label. Le mensonge est un label actuellement. Nga xam ne fen ci lépp di wundeelu léegi, jëf yeeg Wax yeeg doxin yeeg lépp ci fen la tënku. Te Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ne woon na ma ku dul fen mat na sang ku Yàlla bind. Daan na ma koo gis du fen rek booy boo def ko sa sang, bu yeboo nga dàq ko jaamu Yàlla, bu yeboo nga dàq ko joxe, loo ko dàq dàq te du fen moo la gën. Soo ne da ngay gis koy fen ba am lu dul jeex, te ak taalibe rek mooy dëgg. Bu ko defee fokk ñu am li ñuy wax parade, am réplique. Mooy lan? Mooy ak taalibe ci Cheikh Ibra jàngale woon. Ñu préparé suñu bopp waajaat àdduna. Bu la dara di xeex, lu ne di la xeex, yow tamit da ngay wut défense boo xamante ne bii lu jub jëm si ci yow dana fekk nga noppi. Waaye sëñ Maam Mor mu Cheikh Mamadou Mourtada, Yàlla na fi yàgg, nee na ñun ku ñu gis xam na fu ñuy jaar, te ñun xamuñu fu ñuy jaar kenn. Bu ko defee li ñuy waxtaane jubluwuñu ci hadiis ak yéemu ak kéemtaan. Liñ ci jublu mooy li Alxuraan wax ne alif laam ra tilka ayatul kitaabil mubiin inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum taqiluun nahnu naqussu alayka ahsana alxasas bima awxaynaa ilayka haadha alqur'aan wa in kunta min qablihi la min algaafiliin. Dellu waxaat ne wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusul. Luñ koy doye maa nusabbitu bihi fu'aadak wa jaa'aka fi haadihi alxaq wa maw'izatun wa zikraa lil mu'miniin. Suuratu Huud. Bu ko defee lii moo tax ñuy waxtaane sëriñ bi, maa nusabbitu bihi fu'aadaka. Boo gisee ñuy waxtaane Cheikh Ibra, suñu gëm lañu bëgg a defaraat. Te ku bëgg sa gëm réparé wu, del seet sa gëmu Cheikh Ibra nga di ci dox, bañ a topp gëmu léegi ji nga xam ne du jëme nit fenn. Ba noppi waxtaan yi dañu bëgg dëgg di ca bàyyikoo di tàbbi ci ñun, lépp luy fen ak i caaxaan tàggoog ñun. Ba noppi muy ak laabiire ñeel jullit yépp. Loolu moo tax yoonu Cheikh Ibra nag yoonu jom la. Na ngeen ma déglu baax de, ku ñàkk jom bokkoo ci. Ndax li Cheikh Ibra def ak waa këram yépp, ku amul jom mënoo ko. Te man de damaa gis ne Cheikh Ibra ak ñi mu defar ak i doomam ak waa këram, kenn ku ci ñàkk jom amul. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne ak ñàkk jom ci luy dund ba faw tuddee ko ak Baay Faal wala di dund ci ñàkk jom tuddee ko ak Baay Faal, nga xam ne façon yéene tekki dara, façon yéene doon dara, façon yéene doon dara ci dara ci lu baax, ba noppi ne Baay Faal la. Xam nga amoon na fi ay jamono ñu bari di wax, nga xam ne boo waxee lu juunu ci mbooloo da ngay gis benn waaye ponkal mu jóg te ne la sa waay xanaa Baay Faal nga ne ko waaw. Ni gaa yi daan def bu njëkk di désacraliser mouridisme ba nga xam ne da nga daan gis ay gaa yu dëkk Touba bokk ci yoon bi, wax sa wax ba noppi ñu ne li nga wax nag nga ne ay waxi murid la rek, te yow murid bi yaa koy wax, fekk yow déshonoré nga sa bopp, désacraliser sa bopp, dégrader sa bopp ci wax jooju ci ñoo xam ne ñi ko sos ñëpp xamuñu fen, xamuñu lu dëgg. Moo tax nañu góorgóorlu ci xam lan mooy Baay Faal. Jomi taxawal dara ba mu àgg, jomi li nga wax nga nekk ci te doo ci dugg mukk. Loolu mooy Cheikh Ibra ak waa këram. Xam naa ne nag saa booy wax loo xamante ne lii lépp dëgg la moom, am na ñoo xam ne buñ sañoon nga wax loo xam ne lii maanaam fenn fu ne waaye dafay dóor boppam, fenn fu ne waaye di lay lay yi tëb, te fekk na Doomu aadama temps dafa sacré. Temps bi ngeen jox Sëñ Cheikh Khadim te jox ko Cheikh Ibra, jox ko Serigne Touba, ñoom ñu toog nii di déglu, temps bi dafa sacré, waruñu ko fowee, ndax minute boo dund lañ la koy laaj ëllëg. Kon jom yi taxawal dara nekk ca te doo ci wàcc mukk mooy Baay Faal. Ñaareelu jikkoy Baay Faal mooy lan? Mooy fulla, fulla, fulla. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor bañ ko laajee fulla dane mooy def li nga war a def yëpp te doo tooñ kenn. Lu jafee ngoog, lu jafee ngoog nag gaañ gaa yi defe nañ ne ab Baay Faal mooy koo xamante ne kii du fonk autorité, du fonk ndeyam, du fonk baayam, du fonk kenn, lu ko neex wax, lu ko neex def. Nan góorgóorlu ñun ñëpp jëriñ ci loolu. Cheikh Ibra xamul loolu, doomam yi xamuñu loolu. Waaw, nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp. Man nag nekkuma ci marta bi digle ak tere, lii waxtaan la. Ñi war a digle ak tere ñoom bu ci kanamee danañu digle tere, waaye yeete ak fàttalee kan mooy Cheikh Ibra dafa baax. Yoonu Cheikh Ibra yi tamit xam nga jom laa jëkk a wax, teg ci fulla, yoonu ngor la, ndax ku gorewul doo ci bokk. Nangu ngor te di jaam, nangu jaam te di gor. Gor piir mooy doon Baay Faal, jaayante lépp. Gisuloo la xew Tuubaa jamono yi la ci nga xamee ne Cheikh Ibra bu yow ma xiyaamee nit ñi day danañ am bett ak waa këram. Ba Sëriñ Muntaxa santaane ne nañ Tuubaa salte ba nañ ko dindi te fottar ni jiw yi canalisation bi. Gis nga ña na ma Yàlla baal nag su ma ko waxee ngeen ni fi jagakat léeg-léeg day tàng. Gis nga ña nga xam ne bu ñuy dugg ca wanag ya dañuy koccet koccet mel ni bëgguñu dara laal leen, te lu ne ci wanag yi ñoo ko fa def. Ñooñu ñoo dem taxaw fee boot seeni loxo di xool Baay Faal yi ñu jël seeni loxo di ko génne. Xanaa xam loo ne fi mu nekk ni éboueur, li ñoo éboueur, maanaam ñuy wër di for mbalit, bu ñu amul woon ci dëkk dëkk yëpp benn dëkk bu nit ñi mën dëkk amul. Te fi mu nekk ni kat nit ñi fonk ñu leen, te ña ci kaw di fen la ñu gën a fonk. Kon Baay Faal mooy ki nga xam ne bii boo demee ba nga xam ne yow say sobe ak say yu bon yëpp def ko ba noppi bëgg a toogoo laal, moom dong la ñuy digal ne ko demal dindi ko mu dindi. Loolu am na fan yi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Kenn ku nekk passé mbaseem taxaw na frenk laa yor kurusam naan cey Baay Faal bi. Te kat bu dara desul lu may dingat nga naan jëmuñu fenn. Nan seetaat mbir mi. Kon ngor ak dëgg, dëgg tamit Baay Faal ci dëgg lay ne, du ne ci caaxaan, du ànd ak kuy caaxaan, du caaxaan, du caaxaan lu. Ah, ñun de doomi Cheikh Ibra yi ñu gisoon ak sëtam yu mag yi fi ne, Yàlla nañ fi yàgg, gisuñu ci kenn kuy caaxaan. Ñi ko fi nekkal laa wax, di ko tàmbali sëñ Amdi Xadi Fall, sëñ Cheikh Jëmm, sëñ Cheikh Ngunda, sëñ Cheikh Mbawar, sëñ Modou Ablaye Fall mi fi jóge bu yàggul. Ñooñu ñëpp amu ci kenn koo xam ne nit mas na leen a gis ñu caaxaan, amul. Kon dëgg rek mooy yoonu Cheikh Ibra. Nañ ci góorgóorlu bu baax, ndax dëgg mooy maye lu sax. Waaw, dëgg mooy may nit lu sax, lu mu mën a jariñoo, njabootam ñëw di ko jariñoo ba bis penc. Yàlla nañ sax ci dëgg ci barkib Cheikh Ibra. Xam ak xàmmee Baay Faal boo gis li mu xam ak taalibeem tax na mënoo koo xam. Ni mu xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg, Baay Faal dëgg day xàmmee dëgg ak lu dul dëgg. Saa boo demee nag ba bëgg koo nax, Ba defe ne dafa xamul dara moo tax mu doonu taalibe. Boo dajee moom ci nga xam ne nit njaay ngay waxal, nit dëgg, nit jóob sax ma naan njaay, waaye njaay ngi tiitaru te Yàlla njaay waaye loolu dafa nekk nit njaay kat nag. Baay Faal day doon koo xam ne kii day tabe ci lu mu jublu, tabe ci lu mu jublu, li ñuy wax naan généreux dans l'effort. Booy def lu baax da nga ci doo ci dese dara, doo dox doxinu naafeq. Baay Faal buy jëf dara day jëf ba jeex takk, jeex ba jeexal takk, du dese dara. Ba noppi nag woy ci li mu nekk, ndax bi ma ñoom sëñ Abdoulaye di wax bis bi, dañu waxoon ne fokk ñu dem ci dénkaan yi Cheikh Ibrahima. Loolu tax ñu waxee ni da ngeen xam ne nag ñi ko kii ñoo ko sax, ndax sëriñ Cheikh Khadim mii ak ñoom kilifa yi buñ sañoon ko fi nekk jëli fi ak njub ak baax, yokkoo fi dëgg, bañ ñu naan gaa yi kat daje nañu waxtaan rek, lekk seeni lekk, sikkar laa ilaha illallah, jàng seeni ci jóg dem. Jërëjëf. Te Cheikh Ibra daa am lu mu waxoon te ne ci ñëpp waaj nag, daa am lu mu waxoon te lii moo ko wax. Nee na balaa bis pénc sëñ Bamba dana lekk lislaam ba mu jeex. Loolu de waxtaan la. Nee na ma lekk sëñ Bamba ba mu jeex, bis pénc soo ko taxaw. Xam ngeen loolu. Nee na balaa bis pénc sëñ Bamba dana lekk lislaam ba mu jeex, ma lekk sëñ Bamba ba mu jeex, bis pénc soo ko taxaw. Islam mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa lekk lislaam ba mu jeex, sunna ak aqiiqa mu naan ko ba mu jeex, def ci alxuraan lu kenn deful, def ci islam lu benn jëmm musta def. Lislaam yëpp ñibbisi ci moom, mu bind ko ñëpp di ko gis, xam ne lislaam bépp ci moom la tàmbalee yem ci moom. Ak nañ fi mu toll nii, képp koo xamante ni kii sa lislaam doxe woo ci ni sëriñ bi tëralee lislaam, sa lislaam mën naa bañ a rafet. Xoolal jàkka, dama leen di jox benn misaal rek. Jàkka ju nit di julli ay at, jàkka ji yàqu ngay yalwaan, te sa kër yow ak kër ñi ci julli ay immeuble la. Loolu de du dara nitu sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Xabaan mii rek ci boppam, macha allah, tabax na jumaa joo xam ne ci jëmmi boppam moom mii rek bañ koy inauguré, dégg ngeen li sëñ Abdou Fatah wax. Kon jëfal lislaam mooy dëgg. Bañ bu nit ñi jëfee ba noppi yow nga ñëw yor allahu akbar rek asalaamaaleykum defe ne yaaram ñëpp. Moo tax mu ne lislaam bépp ci sëñ Bamba lay mujj, sëñ Bamba mujj ci man bés penc soo ko taxaw. Xanaa xamoo Cheikh Ibra waxoon na ne lépp dana doon benn te duma fekki kenn, lépp dana doon benn te duma fekki kenn. Loolu tam bokk na ci li mu waxoon de. Xam nga luy lépp dana doon benn, foo nekk boo doxul doxinu Baay Faal soof ñëpp. Sëriñ bu la ëpp ñu nuruwul Baay Faal, sëriñ boobu la gën a sonn fi mu ne. Waaw, taalibe boo am mu dox doxinu Cheikh Ibra nga sant Yàlla. Damaa nekk ci Bologne, Sëñ Alaaji Bousso Tamba fekk ma, mooy Fall bàyyi sëñ Fallu Bousso. Ma ñëw nuyu ko, mu ne ma sama baay moom Soxna Awa Bousso bokk lépp. Moo tax Cheikh Ibra ku yebu gëstu ko dëgg dëgg dëgg, xam ne fa xam-xam ne moo gën caaxaan yi. Nee na sama baay Sëñ Tuubaa da ko ne na nga wëllërante Ibra Fall. Xamoon nga ni seen kër yi ci àjjana ñoo jàkkaarloo. Mu ne ko ah, man ma di ko gis fii rek. Mu ne ko seen kër yi day jàkkaarloo ci àjjana. Nee na moom mu ne ma sama baay bi muy faatu xam nga lu mu bind? Daa maasale suuf si nii, daa di bind kuunu ka Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la mujj bind. Mais sama baay loolu la mujj bind. Leen sama njaboot mel leen ni Cheikh Ibrahima. Ba mu nelawee ñu denc ko mu jàkkaarloo xam ni Cheikh Ibrahima lañ soog a xam li sëriñ bi doon wax. Ne ko yaa Ibra Fall yéen a bokk. Te Cheikh Ibrahima mbirum ak sëriñ bi xóot na lool. Nañ ma fàttali rek waxtu bi amee kii rek ñu kii ndax ginnaaw yëf yi moom ñëpp ko bokk, dafa war a yaatu. Waaw, boo ko defee lim ci jàngal mooy dëgg. Te sëriñ bi wane na ne lu waay bëgg rek, nettali naa leen ko keroog, sëriñ Moustapha Xasida ma ko wax. Ab naar nee na sëriñ bi xanaa Cerno Birahim bu baax mii de sa taalibe la. Sëriñ bi ne ko sama taalibe kay. Mu ne ko Cheikh Anta nag, mu ne ko sama taalibe. Ndekete naar bi jëmul foofu, waaye xamul ki muy wax. Mu lim ko gaa yu baax yépp ba mu daj, sëñ bi ne ko ñooñu samay taalibe la. Mu ne ko Ibra Faal nag, sëñ Moussa Xasida ma ko wax de, ne sëñ bi joxoñ ko baaraam bi ne ko mën nga ndox? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon yemal foofu. Te yàgg naa leen wax ne ndox mool sax la gën a gaaw. Li muy wan mool yi, li muy wan ñi ko yeb. Cheikh Ibra ku mënul ndox na nga tey ci moom. Te gars yi mënuñu dara ba noppi lu ñu gis naan alxuraan waxul lii, li alxuraan wax yëpp xamuñu. Wax naa leen keroog ne leen Cheikh Ibra nee na kenn du moroomu kenn, daa am ko wax ak moroom nit na ko duma sa moroom. Te kat léegi ku wax loolu ngay wax duma sa moroom. Cheikh Ibra ne moroom amul, moroomante amul, kenn du moroom kenn. Te kat ñun nag fi ne rawante ci moroom ak ñàkk moroomante rek lañ bëgg. Cheikh Ibra ne kenn du moroomu kenn, kenn ku ne sa jëfay sa moroom. Xam nga lu tax? Wa wajadu maa amilu xaadiran. Kenn ku nekk loo mën a wax ak loo mën a wane, loo mën a def, bés pénc da ngay fekk sa jëf tege rek ñu ne la yaa nga ne kon koo koy sa morom. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax ñun ñëpp ci jamono jii ñu toll. La Cheikh Ibra jàngale woon, nit ñaa ngi koy bëgg a bàyyi. Li ëpp ci nit ñi, waxuma waa kër. Léegi taalibe gu bees gi génn ak doxalin wu bees bi génn, loolu dañu war a waxtaani Cheikh Ibra ndax nit ñi xam ne loolu du doxalin. Loolu dal nag looloo na ko teg. Nañ góorgóorlu bu baax a baax. Murit du ay pexe, murit pas-pas la ak yitte du kawe ak wiital yàlla ak jaamu ko ak ñàkk caaxaane sa bopp. Loolu mooy murit de. Murit njëkk yi foofu lañ nekkoon. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci loolu te am pas-pas taxaw ci loolu, te xam ne suñu kilifa yi buñ leen xoolee xam ne kat Ñu ngi ñuy teg ci yoon. Bu ko defee nag ñu fàttaliwaat rek li ëpp ci doxalin li Cheikh Ibra doon doxal, te sëñ Bachir wax ko. Nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan walam yalbas an takaasarat muridihi wa atbaihi kasratan faixatan. Sëñ Bachir nee na Cheikh Ibra ku ragal Yàlla la woon. Dama koy faral di wax toujours nag, nit ñi defee ne waxtaan la. Baay Faal yi dëgg dañoo ragaloon Yàlla. Nee naa leen Baay Mamour Khoule mu Sëriñ Asan, sëriñ bi xam na ko. Daf ma daan wax bu déggee ñu naan mooy Yàlla, daf ma daan wax naa ma waaw sëñ Njaga, ma ne ko waaw, mu ne ma ndax nit sañ naa fekk ku mu takkul di sëy moom? Mu ne ma loolu am na. Te sëñ Asan a ko yar de, moo ko defar lépp. Te gaa yi defe ne foo jaar rek fa la. Ragal Yàlla ci Baay Faal la bokk de. Mu ngi nii xawfan wa ijlaalan, ragal Yàlla ak di màggal Yàlla foo toll. Sëñ Basiiru nee na ci Cheikh Ibra la dëppee. Nee na moo taxit murit yi bari, taalibe yi mujj bari, ñëpp topp ko. Kashratan faayixatan, nee na dafa mujjoon bari mbooloo ba dafa yéemoon doomu aadama yi. Waaye nag mbooloo ma la ñuy bari bari wax xaama bi tahzibi ak kama xiyaame. Déglu leen baax lam doon liggéey. Sëñ Basiiru ko nee na Cheikh Ibra lu ko mbooloo mi topp topp li ñuy bari bari xaama bi tahzibihim ak kama xiyaame, ñu ko topp ñëpp defar na leen, yar seeni xel, yar seeni xol, yar seeni jëmm, marale leen ak seen borom. Nee na taxawaay bu mat la taxaw ci képp ku ko mos a topp, dara manqué wu. War raadahum bil amali. Nee na Cheikh Ibra, sëñ Basiiru nee na Cheikh Ibra ku mu tarbiya rek ci jëf la la wulli, daf la toqi wulli la ci jëf ba xamoon lu jëf wal aada ak i teggin. Lii la bind de, na leer nañ nag. Fastaxaamu alayha. Waaye nee na nag li ko gën a neex ci ñi, déglu leen baax li may wax, nee na li gën a neex ci Cheikh Ibra ak aw nitam, nee na yekk boobu ku mu ko mas a yekk ci yow boole na la fulla ju toll ni di nga taxaw ci loolu ba doo tàggoog moom ba nga wuy ji. Maanaam ku mu defar dana la booleeg loo xam ne dootoo tàggoog defar bi ba nga koy wuy ji, dara dootu la mën a yàqal. Fastaxaamu alayha wa kaana min tajassusihi li xaali cheikh tabayanat al xukumatu ndariyatu ma kaana labasuhu alayhi lushaar. Nee na bokk na ci li Cheikh Ibra politique la, politicien bu mag la, waxul politicien yi de, politique politicien. Nee na tër dara, xam foo koy jaare ba am ci li nga bëgg, ba ñi nga àndal ñëpp am ci li ñu bëgg, nee kenn suutu ko ci. Nee na loolu doon wax politique. Nee na ci ñorom fexe na ba di wax ak tubaab yi, ba tubaab yi mujj gëm ne Cheikh Ibra lim leen doon wax te kat moo gën a xam ñëpp ne sëriñ bi ak tubaab mënula ko dara te lim bëgg dana ko am. Waaye nag doxinu àddunaam da ko doon dox ba mu mat. Bokkut ak taalibe yi nga xam ne lu jóg rek ñu ne yan leen ko njaag, ah sëñ bi attan na ko. Doo jëf dara, doo jëm dara, doo am pexe, doo lijjanti, dañu wax nga ne sëñ bi attan na ko. Sama benn waay bu saf xorom bu ñëw Ahmadu daf ma ne waa sëñ Njaga li gaa ñuy def lu yëngu ñu ne wékk naa ko njaag, moom loo ci xam? Ma ne ko ñoom ñoo defe ne wékk nañ ko ko de, waaye njaag fa mu ne cey balaa nga fay àgg ba di ko wékk dara. Bari na loo defe ne moom nga ko wékk te danga ko wékkoo. Bari na loo defe ne ci kaw Sëñ Tuubaa nga ko teg te ci sa bopp nga ko teg, ndax du dëgg.
Mu ne daana wax ak tubaab yi ba tubaab yi dem ba Cheikh Ibra da leen convaincre woon ci àdduna nii ci saayir. Nee na ci waxi Cheikh Ibra ak i pexem fa aminu charrahu, ci la tubaab yi gëmee ne Serigne Touba yorul benn lor bu jëm ci ñoom. Wa alimu annahu laa yuridu arada dunya fa saaru yasxawna lahu iza lafatahum ila ba'si fi amrihi. Mi nga xam ne moom Serigne Touba ko yar, maamam Serigne Touba ko yar, Sëñ Mor Talla Fall, te doomi Cheikh Ibra la, sëriñ bi yaral ko boppam. Kon defe naa ne taxawaay bii mu taxaw, sëñ Mor Talla bokkoon na ci sëriñ si nga xam te ne ñoom lañ daan jëkk a gis ñu takk seen ndigg di mawlu. Sëñ Mor Talla, sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nee na ma maag sëñ Amdi Xadi mii moo nu yar, waaye nee na sëñ Mor Talla du sëriñ bu lay sant dara dem toog ca kër ga. Nee na bu ngeen masaan ànd ci tool bi, sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue ma ko wax te moo ko yar, te ko weddi dama nga laaj ko ko. Nee na bu ñu masaan ne ci tool bi, sëñ Mor Talla maanaam booy bay mu ngi taxaw sa kanam di tari alxuraan ak di jàng xasida ak di la wax noo war a bay ak noo war a def. Ci naaj bi lay yendoog yow ba ngoon, mu dajale dongo yi di yëkkati dongo yi aw ba suuf sedd mu soog a fa. Loolu la sëñ Mor Talla Fall daan def. Muy jëmm joo xamante ne ji am na ci nit yi sëñ Tuubaa yoo xam ne seere nañ ko seere yoo xam ne doy na kéemaan. Sëñ Saliou ambassadeur mu sëñ Mourou Moustapha daana joxeñ armeel yooyu, armeel Tuubaa yi, daan ne xam naa ne day ku mel ni sëñ Mor Talla day yombul fii de, daal ne kooku de ni ma yéeme jaaxal na ma, kooku moom mooy jur way juróom. Kon su nekkee ci lii lu mu war a nekk la. Yàlla na ko barkeb sëñ Mor Talla boobu dab, ndax sëñ Mor Talla sëriñ bi daan ko jàngaloo xasida, jàngaloo na ko Jaalibatul Maraaxib, mu koy jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu. Loolu dégg ngeen sëriñ bi ne ko bi ngay jàng ba tey sallallahu alayhi wa sallam ngi toog di la déglu yow sëñ Mor Talla. Nee na nga wax li nga bëgg mu defal la ko, waaye man tànnal naa la ak taalibe. Nee naa ko ak taalibe, te cër yëpp ak taalibe ci gën. Mag ñi dañ daan wax àkka yëpp àkka di taalibe ci gën. Kon yàlla nañ ko yàlla def ci barkeeb ñu baax ñooñu. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Yàlla nañ ko yàlla def lu ay at yu bari te mu nangu lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, fa tabaarakallaahu, xol yëpp sedd nañu sëñ Njaga. Yal na yàlla fay la, yal na yàlla suturaal la, yal na yàlla defal la jàmm.
La ilaha illallah.